Mais yow dara, yow vidéo Ilimaan yi ma leen doon wax fan yii yëpp ngir ngeen toppal ma ko, daa matagul wala nu mu demee noonu?
Waaw, yow Demba, pareegoo ci wax jooju tamit.
Wàcce na laa si pare paa bi temps yi damay dugg gaaleem te damay dem mu may tegal ay pof di ma jéem a ñoddil ay benke ñenke te faaw ma am loolu noonu garder ko comme arme.
Vidéo bi am naa ko, mais yi ma am dafa ñàng torop. Xam nga léegi nu ñuy def? Danga may ma iriwaat nànk paa bi.
Voilà. Non, loolu du ma la ko may. Loolu noonu man moo ma gën a yitteel sax, man lu mu gën a ñàng man loolu laa ko gën a soxlaa.
Non, xam naa li ma la wax.
Xoolal,
Kilifa la te daa yor njaboot, nañ ko may lool rek. Bàyyi ma iriwaat ko nànk, ñu def vidéo yoo ma defal ko vidéo yoo xamante ne mooy loolu.
delu ma expliqué la. Kilifa du def yenn yi ba mu demee bay def yenn yi, kon xool ñu si affaire kilifa c'est-à-dire te man kañ laa daan wax sax di wax nga daan ma ay kilifa laa ak di ma jéem a moral.
Ah Demba, ku la bàyyi?
Non.
Waa taal sa WhatsApp.
Parce que ma kii ma dooleeg moom bàyyi ma xool affaire yi sax ba pare moom.
Gis nga lii.
Waaw mais non booy doo nit pàkki alxuraan bu xool paa bi.
Waaye baal ko rek, suturaal ko. Mujjee naa kaa yërëm de.
Paa bi na vrai teint noir la quoi. Te ma xool demal ma ko WhatsApp.
Tey Demba.
C'est non.
Coché naa lépp.
Lii arme la instant yi kay yow nice, dugal dugal dugal.
Waaye Demba, Demba, kii ci def ci glace.
Demal, kooku amul classe kii kay mais mu far lañ koy def, kenn du ko siri fël ku la nax.
Tey Demba.
Non, paa bi day dof dof kii du ma ko wax dara dafa culaayam bi.
Xam nga lu tax ma jël sa temps bi moom ñu wàcc man la nañ dem kër ga, dama laa soxla woon.
Soxla jàmm.
Jàmm la de si man na xaw ma ci yow mooy sa waajooju buubaa ñëw na dima kalaameek yow. La mooy problème bi nag jànk?
Tamit nag yéen mënoo leen maa bàyyi ak Buuba. Buuba compliqué na. Léegi Buuba daf may teg pression naan ma ay kaañu gisanteeg yooyu noonu. Suñu kër man maa fa nekk mag, nee naa ko suñu kër maa fa nekk mag, ménager gi yëpp maa koy gérer. Nan laa mën a ñëwee?
Laa bëgg rek góor moom bu la bëggee rek ngay gis compliqué.
Dafa compliqué, dafa compliqué te man moom góor gu compliqué mënumaa doxanteeg moom.
May ko sànq keroog daje nañ jooy sa buubaa def na ko. Buubaa ngi jeex tàkk de.
Waa na jooy. Jooyagul sax.
Li baaxul de. Yërëm ko rek yow tam.
Yii bàyyi loolu, bàyyi loolu rek, na dem rek.
Jàpp man dama laa ñaan, xam nga yow musuma laa ñaan ci relation bi pa daa ñëw déplacé ba si man wax dimbali ko te Yàlla rek tax.
Ma ne kii na jooy. Yow man dama sonn,
Mais doo esaay xool yar nga ko yaru na loolu yëpp xam naa bu ci jógee du ko defaat.
dama sonn, kii dafa compliqué de, wax dëgg fa neex Yàlla. Bàyyi noonu rek, yow tamit sama copine nga. Ah man bëgguma di la mere yow tamit.
Moo tax nag li ma nekk sa copine moo tax ma lay ñaan loolu, may ma ko rek, musuma laa ñaan nga bañ. Dimbali ma rek su defaatee dara xoolal man dama ciy maandu. Defal loolu rek.
Ma baax na, dinaa si xalaat, mais jàppal ne fi ma toog ba tey jógeeguma fi, nee naa naa si xalaat daal, dinaa si xalaat.
Non non, jóge fa rek nag di nga reculer nag, il faut reculer pour mieux sauter yow tam.
Waaw, mais jógeeguma fi ma toog man ba tey maa nga fa.
Baax na, man après dinaa jéem a wax ak moom dina changer yow tam.
Waa baax na, amul problème.
Ba baax na, mais naka koor gi nag? Yow am na wóoroo sa kanam gi.
Yii dama woote jàng temps yi du mbaxal yow yaa bon
Yee man damay jàdd mbaxal, xaaral ma xool balaa sam papa ñëw ñu mbaxal. Kenn du ko yëg, man ak yow kas ñoo fi ne.
ak yu baax duma la boole sama copine nga.
Kenn du ko yëg, bàyyi ma dugg mbaxal, bàyyi ñu mbaxal ko.
Man may mag suñu kër, mon exemple laay joxe, bàyyi rek ma woor.
Li moo am na fi de. Ay seen kër duñ ko xam, duñ ci xam dara soo demee banku.
Yow mi yaa may dogloo fii.
Kenn du ko yëg, xanaa déggu Oustaz Modou Fall lu mu wax.
Lu ma waxati?
Nee na ku masooragul amoo kàttanu woor, kenn du la woorlu, ay xale lañ suñu parents yi bu ñu sonal. Dañ dugg fii laal mbaxal balaa sam papa ñëw ñu dëbb kër gi.
Yow laay Ay man copine man ay waay.
Yow li moo tax man bëgguma ànd ak yow, dangaa yëpp mbal seen waa kër luñ ci xamee dara kan mooy dem di leen ko wax.
Suñu waa kër duñ ko xam, waaye man bàyyi ma topp Yàlla, ñu ngi ci weeru koor ngir Yàlla, yow lekk rek te bàyyi ko.
Yow c'est que yow sa yaa tab tab bii nga war a bàyyi nag moo jaxaseeg Yàlla, waxu Yàlla lu ko indi ci mbaxal gi.
Damaa yiw nag, damaa yiw nag de, seetloo
Kaay ñu mbaxal yow xalaat loolu may la boisson si limon yooyu nga bëgg mu ngi fi.
tamit. Ban boisson la?
Te wala si limon baa ngi fi. Kaay kaay dugg ñëwal.
Waa baax.
Kaay ñëwal xoolal kenn du ko man ak yow lay yem. Yàllay baal.
Yow xam nga yow man ak yow xamante nañ de, dama lay rey de.
Ay xale lañ amaguñu bàkkaar, ay xale lañ. Kaay dem ci biir ñëwal.
Baax na kon.
Baxal bi baxal bi baxal bi.
Yow sérieux?